Xaaral ba mu dem. Cheikh Bara, maa ngi lay siyaar. Yaa ngi en direct Albourakh TV. Tey jii yaa ngi déplacé wu ñëw ci ngénte Aziz mu jël doom ji tuddee ko Baye. Ginnaaw bi ma la nuyoo, bàyyi la nga nuyu sénégalais yi nga xam ne ñu ngi toll si 1600 personnes di la seetaan. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax. Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu ñi may seetaan ñëpp ci biir réew mi ak bitim réew, waaw.
Baye Ndiaye, tey ñu tuddee ko doom ji, xol yëpp tooy ba mu tuur ay xéewal. Bi ngeen ko gisee si réseaux sociaux yi, lan nga yëg diggante mag ak rak ni ñu mel si affinité?
Waaw, loolu dafa rafet parce que léegi Sénégal da ngay gis ñu bokk ndey ak baay, ñoom ñooy nekk ay noon, ñooy xuloo, ñooy xeex, ñooy demante police. Léegi acte bi Aziz def dafay jàngalaat ñëpp, xam ne nit way jur bu ngeen bu la juree wan la ginnaaw nga téye say rak, yow loolu rek nga mënal sa way jur. Kon donc tey xol yëpp ñoo seey. Waaw, te tur bi ñëpp a ci kontaan parce que baay tamit rakku Aziz la, mais da ko déggal, daf ko déggal, daf ko def comme baay. Kon bu ko tuddee doom tamit loolu vraiment ñëpp a ci kontaan daal, ñëpp kontaan na.
Ban relation nga am ak famille bi, Baye Ndiaye ak Aziz?
Waaw, man nag Aziz mooy sama xarit, Aziz mooy sama xarit parce que man damaa nekk amateuru làmb bu mag. Xëy na guddi yi ñu passé politique bi taxoon na ku nekk boo amee sa xarit sax da nga koy nëbb, moo tax daawuma ko feeñal, daawuma ko tudd, daawuma def dara. Mais Aziz yàgg nañ man ak moom, yàgg nañ lool parce que dañoo bokk Balla Gaye 2, ndax Balla Gaye man ak moom dañoo bokk sëñ Baara Mbacke, ñu bokk Balla Gaye, loolu moo tax ñu xamante. Bokk tamit Mbay Fall bu ay di Tigre, waaw, bokkaat xarit boo xam ne tamit kenn la ci Aziz Ndiaye mais kenn la ci man muy Iliman Lam. Loolu yëpp dañu boole ba tax Aziz man ak moom nekk ay xarit, di waxtaan ci lu bari, di jàppatante ci lu bëree bëri. Voilà, kon tey bu xewlee xewu jàmm, yàgg naa xew la ay làmb mais man mënumaa dem làmb. Waaw, moo tax tey bu xewlee xewu jàmmam wii nag vraiment damay ñëw parce que Tiwaawoon bi muy woote day fekk jour boobu damay nekk Touba ci gàmm gi, moo tax mënuma fa ñëw. Wala mu xew mu fekk ma fi, mais tey bu fekkee lii la xewle nag moom vraiment ma ànd ak làmmiñu daaru mi ak ñu bari ci waa Pastef tey ñu ñëw fii ndokkeel ko parce que dafa nekk citoyen boo xam ne doomu réew mi la, te jàmbaar la, te liggéeykat la, te référence la. Vraiment xuloo ak xeex moom boo ko déggee doo ci dégg Aziz, waaye jàmbaar ak jéem a innové ak liggéey vraiment Aziz daf ci am solo parce que doomu Sénégal la boo xam ne sénégalais yi dañoo bëgg làmb, te làmb yaakaar naa ne guddi yi ñu toll bu ci loxo Aziz Ndiaye rocci ko, yaakaar naa ne amateur yi duñ gisatu lu leen neex. Kon loolu war na tax rek ñun ñëpp ñu protéger ko, jàppale ko ci secteur bi mu nekk muy làmb ji, ñu jàppale ko ci bu baax.
Démb bi nga gisee photo bi moom ak ministre de l'intérieur Baye Ndiaye Aziz, lan nga njëkk a wax sa xel?
Waa ministre de l'intérieur, photo boobu loolu lenn rek la, mooy ministre de l'intérieur ñëwul ci làmb pour yàq ko, ñëwul ci làmb pour yàqal kenn parce que làmb Sénégal la, ñun ñoo ko moom. Wóor na ma ne Jomaay am na mbërëm, loolu wóor na ma. Waaw, Sonko boo demee Siteu mooy mbërëm wala Balla Gaye nekk mbërëm wala waaw taxa na Tapha Mbeur mooy mbërëm wala Ama Baldé, ah voilà, Sonko am na mbërëm, ah ñëpp am mbër, patriote yëpp am nañ seen mbër.
Na fi ba tudd Ama Baldé sax.
Waaw, ñun ñii Kona mooy suñ mbër, ñii Tapha Mbeur ñii. Donc il faut ñu xam ne ñun dañoo bëgg làmb, mais nag làmb li muy àndal vraiment tamit neexul kenn. Pour ñu defar ko nag, suñu gisee ministre de l'intérieur taxaw, Aziz Ndiaye taxaw, Malick Ngom taxaw rek, dañuy xam ne léegi solution génn vraiment. Te ñu ngi ñaan tamit ñu tëggaat làmb yi mu neex, sénégalais yi kontaan comme niñ doon feetewoo Balla Gaye, Modou Lo, Tyson Manga, Mor Fadam, Mohamed Ali, yooyu yëpp dafa amoon ay tàkkusaan yoo xam ne dafa bokk ci histoire réew mi ñu koy nettali. Donc waruñ dem ba tey buñ dee feetu làmb rek ñu wax ñu ay moor mu yàq feet bi. Donc loolu daal ñi ngi ñaan ñu agsi ci yeneen combat yi ñu jub si tey, agsi ci jàmm te bëre ko ci jàmm, am jàmm.
Ma doon xaar raaya meilleur chroniqueur man ñu jox la ko, parce que man yow laa bu ma doon jox man Diagne Naar yow laa koy jox, mais gis naa ni jox nañ ko ñeneen. Te si on dit chronique, Ñu si bëri dañuy joxe seen xalaat, te yow da ngay joxe sa xalaat, te xalaat yi ngay jox c'est pertinent. Dama koy jëlee ci à travers li la nit ñi di seetaanee. Sa vidéo, ça fait des milliers de vues ci YouTube bi, donc xaaroo ko woon.
Non, man du ma chroniqueur, man du ma chroniqueur, man ab dongab daara laa, ab garabu garabu laa, jàng daara laa def moo man alxuraan ak xam-xam doon ci sumay bàyyi ay reen ak i sunguf di dem ci télé bi di ko expliquer. Leneen lu ma si dolli rek su may man-man la rek, waa far mu neex nit ñi rek. Waaye ñun dëgg-dëgg daal ñun ay niti daara lañ yoo xam ne daal ay patriote lañ nag. Waaw, Ousmane Sonko moom boo xaree suñ xol yi moom nga ciy fekk, ñu gëm ko, assumer ko. Loolu moo moom ci lañ nekk. Làmmiñu daaru mii ma toogal tey liggéeykat la, commerçant la, mais tey boo ñëwee da ngay fàtte ne sax ab commerçant la, da ngay jàpp ne nitu projet bi la rek. Ñun projet bi dañ ko gëm te di wax sénégalais yi gëm nañ ne suñu continuer tuuti, xaar tuuti, réew mi danañ fi gis lu nga xamante ne nii duñ ñee benn dëkk. Loolu nag lañ yéene Sénégal, moo tax ñu nekk di jéem a chronique ak di jéem a def lu nekk rek, mais pour rek suñu yaay yi, suñu maam yi bañ politiciens yi nax leen. Voilà.
Kontaan naa.
Jërëjëf.
Jërëjëf Lamine Dar, yow fekk ma ci buntu ba jeera.
Bi may ñëw nag ma ànd nag ak Mami Cobra bu Sëriñ Fall, tabarkalla macha Allah, ci teral ndayam. Waaye Aziz, li nga def dafa rëy. Nit day fokki mbokkam, fokk nga say mbokk, bàyyaale sa baay ku mu jamonanteel wala la yonent nga màgg baax am ngor, doo sekki na mat boole ko am jom, tabarkalla macha Allah, tey say mbokk. Yuusu, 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 may ma 2 minutes, may ma 2 minutes, déglu ma, may ma. Man sànq ba léegi bi ma ñëwee damaa toog. Du ma yàq bés. Yow sama mag nga xamante nañu, dama lay dimbali, waaye dafa fekk ni bu ma ñëwee tabarkalla macha Allah fekkee Abdou Aziz Ala Ndiaye borom gàmmu gi, ki rénové gàmmu gi, tabarkalla macha Allah, bokku ndeyam tabarkalla Baye Ndiaye, waaye bokku baayam tabarkalla macha Allah Babacar Khadilo Sira Xuja Kumba Gaydel ak aale bi ci ndaam, ki ma fekkoon Paris la France, ki bari ngor ànd ak i magam man lu baax ta daat lakk ñaanu baayam tabarkalla macha Allah, ñu tudde ko Seydi Aboubacar Seydi Fagay Demba mi ci jawaar Baxarek Daramaar aram loo kumba caam buguma pendaak bañ pendaak paate penda xar yàlla mi si bokk bi ci joor Seydi Fagay Demba sa maam miñ leen di pee moom au manteau vert au sourire le légendaire l'éducateur universel Babacar Khadilo, Khadilo sa yaay Sira Xuja Kumba Gaydel Xuja Kumba Faalo Xuja Kumba Yàlla Xuja Kumba Atta Sekk Xuja Kumba aka gaa bari jom, aka gaa bëgg say mag, aka gaa ànd ak moom. Babacar ku la am jël, ku la am mu jël, askan wurus wi am na lu way, waaye jamaate bu jur la nii la góor di mel, ku fonk magam tabarkalla macha Allah, man lu baax. Yow laa fekkante woon fa la ñi di defee ñu daje Paris la France, mbokku mbaayum Masata, mbokku mbaayum Baye Ndiaye, mbokku mbaayum Abdou Aziz Ala Ndiaye mi nga xamante ne bu gàmmu gi seen semaine mu wàcce gëléem yi, wàcce nag yi, wàcce xar yi, wàcce bëy yi, wàcce ginaar yi, tabarkalla macha Allah, sant ko Seydina Muhammad. Kookoo rénové gàmmu gi, kookoo sagal baayam, kookoo man lu baax, moom la bokkal baay, mbokku mbaayum tabarkalla macha Allah, Masamba Koki jàmbaar ji. Babacar, ku la am jël, ku am mu jël, lii nga mën a mel, am nga juddu, am nga taar, waaye nag tabarkalla macha Allah, sa doomu nga yiri toog mani ko balaa koy woo, aka bari jom, aka bari ngor, tabarkalla macha Allah, nangoo liggéey, am jom, rénové li ko rénové, borom Cobra ngi noonu. Babacar Khadilo, Babacar Khadilo, Babacar Khadilo ma fekkoon Paris la France. Babacar Khadilo sama waaji, mbokku mbayam tabarkalla macha Allah, Masata Yuusu, yàlla sa jàmm yàgg. Maire Absa dafa def acte bu rafet, ma koy sant di ko gërëm. Dafa feeñal mbokk gi dox diggante Baye Ndiaye ak président Ousmane Sonko. Te Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Tey nag am famille waa kër Alaaji Ala Ndiaye moo gën am ñeneen ñu dul ñoom. Ku takkoog yéen tabarkalla macha Allah, réew mi jëm ci kanam, yal na yàlla lool sa jàmm. Ey ey ey, dama ni Yuusu jaanam jëloor da ngay jàq def ci suuf, waaye nit ki naan ko ko laal dee, nit ki naan jaa ji pour koy woowee Mami Kubra tabarkalla asu jóob la ñuy woowee sa yaay la door maamam
Nañ ko benn benn waay bu ñu yàq xew bi. Gars yi ñu ngi bëgg yàq xew bi nag. Li duuf ci nag bi xajul ci cin bi. Dañ fi nar a nekk di merente ak defe ni dañ leen di xañ. Te nag ku ñu jox micro bi war nga mën a tënk wax li ngay wax te mu gàtt, te xam ne ay nawle rek fi toog te ku ne war a jeex. Nañ ko benn bennal, buñ ko omelette, buñ ko baxal, nañ ko mayonnaise.